Naan jot na waay. Ah waay yow, jant bi sono. Imaam na ne woon bu jant bi sooyee rek bul xaar sax dara, gaawal rek nga dog. Waaw, bu fi xaar sax naan xaaral ma xaar nodd geeg yooyu. Aram Caam, Aram Caam. Waaye andi ndox li. Ah. Waay. Waaw, Aram, maa ngi toog. Ah, xaw naa kii kay. Imaam nee na bu jant bi sooyee. Oh, koor gi métti na de. Ana Modou? Ah.
Modou. Modou. Naam. Woo ñu ndaw.
Salaamaaleykum.
Aca, bismillah. Modou, na ngeen defaat waay. Waaw kay. Oh, koor ak tay gi waay. Koor gi métti na.
Koor gi kay moom tey
métti dëgg la def waay. Bismillah.
Waa papa. Yéen ba koor gi commencé ba léegi.
Waaw.
Moom nu ma gis ngeen ay dogee, man ak nu ma jàngalee du benn.
Déet waay.
Man moom nu ma jàngal ak nu ma gis ngeen ay dogee yéen du benn.
Loolu moom mooy lan?
Ba may jàng maaca, dañ maa jàngaloon ne ci sunna waa yonent bi dogee, lu ci gën, dangay njëkkee tàndarma.
Tàndarma.
Waaw, te tàndarma bi danga koy raxas ba mu set.
Waaw.
Téye ko, am looy jàng. Waaw, am na ñaan booy wax foofu.
Léegi Modou, ñaan googu moom nan la ñuy def ba xam ko?
Allahumma, ñaan ko mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu.
Loolu rek la.
Waaw Modou, loolu moom nan la ñuy def ba mokkal ko?
Ah, xanaa may wax ngeen topp ci waxam.
Ah, kon waxal ñu topp ci wax ñu mokkal ko.
Allahumma.
Allahumma.
Laka sumtu.
Laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Waaw, wa ala rizqika.
Wa ala rizqika.
Modou, dangay def ndànk. Wa ala lan?
Wa ala rizqika.
Wa ala rizqika.
Aftar.
Daqaltu.
Faghfir li.
Faghfir li.
Ma qaddamtu.
Ma qaddamtu.
Wa ma axartu.
Wa ma axartu.
Na ci kenn wax, yaay waxal ba xam.
Ah, man.
Waaw.
Déglu ma ba xam man mokkal naa am déet. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartum faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu.
Noonu.
Mais ni de man mokkal naa ko.
Ah.
Waaw, mokkal na ko.
Mokkal na.
Nijaay.
Man ma wax. Ah, waaye man lii mokkal naa ko.
Waaw, waxal rek.
Ah, kon xaaral ma wax. Allah, bisimilah. Allahumma lekkal sumpu.
Lekkal sumpu.
Yow waxuloo loolu.
Waxuma la lekkal sumpu de.
Kon loo wax?
Lakka sumpu.
Lekkal sumpu.
Sumpu amul.
Waaw, wuy ma Moodu. Man gis nga, waaw, danaa ko mokkal. Baax na, jërëjëf, demal. Lii man danaa ko mokkal. Waaw.
Waaw Modou. Aywa kon dëgg. Waaw Modou. Li nga def nii moom baax na trop.
Dëgg la.
Gis nga nijaay, comme que ñun jàng moom daanaka xamu si lu bëri. Léegi dugal nañ suñu doom ba mu jàng. Lii nag moo tax boo amee doom dugal ko mu dem jàng, boo réeree rek mu gindi la.
Maanaam gis nga su fekkente ne da ngaa nekk ndaw jàngul.
Waaw.
Boo liggéey boo amee doom boo ko jàngulooy yéen ñaar yéen a yem. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye jàng raw la ba pare nga am doom jànguloo ko. Waaye loolu ci sàggan la waay.
Loolu kay sàggan.
Jërëjëf Modou, mën ngaa yegg ci biir.
Waaw.
Jërëjëf waay. Laa
Waaw Modou, kon yeggal si bi baax na.
Ah, Aram.
Ah.
Gën naa kontaan de.
Ah, man kay maa gën a kontaan.
Ndax Modou mi, maa caare ba muy jàngee naxuñ.
Naxuñ ko moom.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag xam nga nu ñuy def. Bàyyi ma daw ca kii Njaay. Waxal ko lii. Xam naa ne lii xamul.
Njaay wax nga dëgg. Njaay moom sa xarit la moom. Yow moom lu yendu si yow rek dana fanaan si moom. Te moom it lu fanaan si moom yendu si yow.
Te muy dëgg.
Xam naa ne yéen a bokkoon benn école.
Waaw.
Ni si mel nii, noonu la si mel. Ba àggee kon waxal ko ko rek.
Waaw, baax na.
Waaye yow li ma si jaaxal nijaay, yow mokkaloo ko de.
Ah, mokkalu ma ko waaye Njaay moom su ma ko tàmbalee su fekkee mokkul sax moom yitteem moom ku bëri yitte la.
Waaw, xam naa ne dana yitte moom.
Dana ko jaral mu dem ci imaam.
Waaw, dana ko jaral mu dem ci imaam. Am na
Baax na, léegi wuy ma. Xaaral ma daw dem foofu te ñëw.
Waaw, baax na, baax na.
Waaw.
Waaw. Nuyu ma Ibrahima.
Incha Allah dana ko dégg.
Waaw.
Baax na, waaw.
Dugal sa doom mu jàng daal am na njëriñ. Ndax Modou fi mu ne nii bi ñu ko dugaloon sa école bële ba ñun bañ commencé wax ba tey bu ñëwee rek jël nañ ndox naan. Te fi mu ne nii li ñuy wax moom dëgg la de. Ne nag man moom mokkal naa ko moom.
شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام.
Xanaa bàyyi bu ñëwee sax moom des naa mokkal, ma koy jéem a jàngal. Xanaa man su ma koy jàngal moom dana ko gaaw a mokkal trop sax. Soo ñëw yegg si biir dugal sama bagage yi.
Oh, xaaral ma dem xooli Njaay waay, ndax lii moom xam naa ne xamu ko. Waaw, su ma yeggee ko ko waay. Waaw, indi na fi xéewal kat. Waaw. Waaw kay, Njaay.
Sëñ Cissé.
Na nga def?
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm.
Naka waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Yow ñu ndogoo pare.
Ah waaw, man de damaa ndogoo pare rek, ma ne xaaral ba ñëw. Modou daal, moom tey daf maa wax loo xamante ni lu am njëriñ la. Ma ne ko comme que yow sama xarit nga. Ma ne naa la ñëw waxal la ko.
Ah waaw, yow sama xarit nga moom.
Waaw. Modou daal, xam nga lan la ma wax? Mu ne fa muy jàngee sa Maat Thiaré.
Waaw.
Seen ustaas ba da kaa wax ne ko yonent bi de, bu ndogu jotaan, balaay dagga day wut tàndarma.
Tàndarma.
Mu ne, waaw, mu ne ma te yéen nag damaa seetlu bu koor gi départ ba léegi, saa yoo leen dem bay ndogu, café ngeen di teg, ay yooyu noonu di naan. Te war leen a def lool.
Ñun moom loolu la ñuy def di.
Loolu la ma wax, ma ne ko ah, ñun de xamuñ ko Ma ne ko yonent bi lu mu doon def?
woon. Ñun de café ak mburu la ñuy
Mu ne ma yonent bi da doon jël tàndarma, raxas ko ba mu set. Mu ne balaa mu koy lekk nag, fa am ñaan gu may wax.
Ñaan?
Waaw, ñaan. Ñaan gu am solo waay.
Ñaan?
Waaw. Neewoon naa ko danaa la ko waxal.
Waaw, waaw.
Waaye nag Waaw, xam naa ko.
xam nga.
Ma xalaat ko. Waaw kay, ñëw na.
Dégg yow da nga fàtte woon.
Ñëw na, ñëw na, dama koo fàtte woon.
Ah, ñëw na.
Waaw.
Waaw.
Taay.
Bismillah.
Allahumma.
Allahumma.
Lekka sumpu.
Lekka?
Lekka sumpu.
Lekka sump.
Waaye sëñ Ndiaye, dégg nga li ma la wax, du ma ko waxee, du ma ko waxaat de.
Yow sëñ Cissé, yow lekk sump la mooy lekk sump moom?
Noonu la
Yonent bi daa xamoon ay sump yooyu ba nga am ay lekk sump.
Waaye noonu la ma ko Modou waxee.
Yow daal man Cissé, man li nga ma wax nii man doyu ma de. Li nga ma wax nii doyu ma, man xam nga instant lii moom comme koy ñor na ma, xam nga nan lay def. Dama lay bàyyi ba suba ma ñëw seen kër, sa kër ndogoo si fa, bu Modou wax man ma jéem ko fa jàngaay wala ma gisee imaam kii jaaw ma laaj ko. Man li nga ma wax noonu des na maa doy, yow yonent bi daa xamoon ay sump ba nga am ay lekka sump.
Ah waaw, yow de sa yitte may na la lool. Bu paree nga dem laaj ko imaam.
Waaw, loolu laa bëgg de.
Waaye nag, Modou am na lu ma wax de, la doxoon seen diggante.
Wax na la ko. Yow Modou, war ngaa waxaat ci Modou.
Yee, Modou de yow saay saay la def.
Modou.
Mu ne ma papa Ibrahima Ndiaye laa dajeeg fële, maa ngi téye bal. Ma ne ko papa Ibrahima, kay ñam, dégg naa yow ku mënoon football nga ba ngay xale.
Loolu la ma wax.
Mu ne ko, mu ne nga wax ko ne ko laaj ma sa baay, tur ko saago ko nag.
Waaw, tur ko ma saago ko de.
Mu ne laaj ma sa baay. Mu ne waaye sa baay maa ko mënoon.
Waaw.
Mu ne dégg naa yow 10 nga doon dakk. Nga ne ko sa papa 9 la doon dakk. Yee, lu yàgg waay.
Waaye la ma def keroog. Keroog de maa ngi bal bi la ma jox. Man daal na may kii di jël jéem a delloo xale rek.
Rek.
Maa ngi fa daanu jël boo xam ne. Ak keroog ni mu tàngee woon.
Waaye Ndiaye.
Waaw.
Xaaral ma daw, lii rek laa fi laa doon la indil.
De doo toog ba ci kanam.
Baax na, xaaral ma dem. Waaye nag, yaa ngay fàttaliku suñ nawetaan mu yàgg.
Nawetaan yi.
Ay, man doo amaloon fële.
Yow Cissé bu ma delloo xale.
Daay la. Wuy ma yi yu mel nii. Maanaam yoo xamante na nga ko defoon jamonoy gune. Soo demee mag soo koy nettali, day neex.